Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax. Na ngeen def naka waa kër yi? Di nuyu waa Public SN TV, di nuyu tamit waa Feeling Dakar ak képp koo xam ne yéen a ngi ñuy seetaan jamono jii. Waaw, dañ fi teew parce que démb ci alxamis bi, man personnellement ci la ma woo, benn policier moo ma woo. Policier nag, wax dëgg Yàlla, bu baax tamit, macha Allah, c'est le cas de le dire, ku am respect, ku am yar moo ma woo. Ba ma woowee, daal di présenté wu, ne ma dañ ma convoqué tey ci DST. Man sax ba mu ne DST, dëgg-dëgg mosuma ko dégg, dama fa ne cybercriminalité la wax. Waaw, man ne ko ah boo ma ne ko lan mooy motif bi, ndax man ku ne déggoon na ma toog ci télé bi ne bés bu ñu ma woowee convoqué ma, ne ma dañ laa convoqué, comme ñu defee gars yi, dama leen kaa leen jël si ma, ndax aw ma carburant, aw ma dara, kaa leen jël si ma, yoruma carburant, yoruma dara, motif du ma kenn ma woo ci téléphone rek na ma ñëwal, ma ñëw, ma direeku ñëw. Ma ne leen donc, ma ne ko mais kooku wax dëgg Yàlla, ba ma nee motif, ma ne ko lan mooy motif bi? Mu ni ma pour nga jël notification. Ma ne ko notification lan? Mu wax ma ne ma notification de cessation de xam ni ko tuddee noonu, cessation de waa de parution nangam nangam. Ma ne ko ah bon? Mu naa ma ne ko à quelle heure? Mu ni ma à 15 heures. Ma ne ko amul benn problème. Ba ma paree, ndax dëkk bi nag dëkk yoon la, te ñun ñëpp ay justiciable lañ, dëgg la, waaye tamit fii état de droit la, te man dama yor ay avocat, yor ay conseillers juridiques ñoo xam ne wax dëgg fa Yàlla amul lenn benn pas boo xam ne dama koy def te duma wax ak ñoom. Donc ci saa si ci laa ne càkk woo sama avocat, maître Abdou Dialy Kane, ci moom laay jubali nii direct nii, woo maître Abdou Dialy Kane ak ñamu àndal. Moom nag mooy diriger pool bi. Ma woo ko, daal di woo tamit ña ma war a woo ci confrères yi, ndax nag ñun nag ay journaliste lañu, yàgg ci réew mi, def fi 25 ans. Tey ñii ñëpp, ça c'est mon grand frère, mon doyen, moo ma jiitu ci presse bi, muy Siaka Ndong, ñëpp xam nañ ko. Man nag maa ko daa ko, man maay lawbe presse bi, maay lawbe presse bi, maay géwalu presse bi. Waaw, moom mënu wax, man maa koy waxal. Donc ci saa si ma daal di woo ñëpp ñi ma war a woo ñëpp, ma woo leen, woo presse nationale, woo presse internationale ak communauté internationale yëpp, parce que nag ñun ay journaliste lañu, duñu. Mais man sama particularité ak xale yi mooy du ma journaliste bu ndaw, ndax defe naa métier boobu dafay 25 ans, fekkee régime bu ne. Ñii ñaari ñii ñooy ñu gën a ndaw ñi ma fekkee. Man Ablaye Wade laa fekkee, Macky Sall ba ci ñii, dara jaaxaluñu, lenn fregew ñu ñeente, lenn lu ne lañ fi fekkee, dund fi lu ne, te dëkk ci réew mi nag, bokk ci réew mi. Te comme ni ma wax, mën nañoo tuuti lool nag, doy ne sankalañ, waaye Yàlla xam na ne ñoo mag sankalañ. Ñu war a woo ñëpp woo nañ leen, yëgal leen, woo communauté internationale bi, ndax nag li xew nii du dara lu dul li fi yàgg xew. Ñii bañ fi toogee ba tey, musellement de la presse, rey démocratie ak bëgg a installer dictature, noppiloo ñëpp. Koo xam ne sàkkoo ko, créé woo ko, mënoo ko noppiloo. Ñun ay chef d'entreprise lañu, c'est important à préciser. Ñun dañ nekk ay chef d'entreprise d'abord, légalement constitué. Kon acte yi ñu posé ay, je précise aussi pour sama confrère ñi may dégg, ndaxte dañoon ne du ñun kese. Ah, xëy na man maa ci gën a rëy làmmiñ, maa ci ëpp fit, waaye ëpp fit bi tamit waxin la, déggin la laaj. Dama ne lii forfaiture la boo xam ne journaliste bu toog dafa ne Aïssatou Diop Fall la, juum nga. Aïssatou Diop Fall mënal na boppam. Aïssatou Diop Fall mënal na boppam. Fekkee nañu xeex bu ne jéem nañ ko contre ñun, mais lii xeexu presse la, xeexu démocratie la, xeexu liberté la. C'est important parce que li bi ñu ko bàyyee mu jàll, bu subaa dañ lay fekk yow mii sama grand bee di jaay café la ñuy fekk na ko amoo droit jaay café, ndax ñoom droit bi ñu am ci wax, dañoo wax ba téye réew mi, bëgg ñoo tere wax nag pour ñoom munta ne fii Sénégal la, fii Sénégal la. Non, li ñu leer, voilà, li nekk ci notification baa ngi nii, ñaar la. Notification la ak cessation de xawma lan d'activité de karang-karang, parution, ça fait karang-karang yooyu. Mais man yii paperasse la. Gis nga lii paperasse la. J'ai beaucoup de respect pour la Justice. J'ai aussi, je respecte toutes les institutions, ndax 25 ans de carrière ke musuma, chaque jour ma namoo ko, tiitaroo ko, musuma fay wax ñu weddi ma, aw ma diffamation, aw ma droit de réponse sax, aw ma ko ba am benn plainte. Waaye dama wax ne dama bëgg journaliste laay waxal d'abord, mooy sama rakk yi nga xam ne danoo ñëw, ndax tey jii man temps yee passé, il y a 3 mois, tëj nañ ma fi jaarale ko ci ay xale journaliste, mais daf ma permettre ma xam xale yooyu. Ci laa xam ne man ni ma demee investir, xale dem noonu la ñuy investir. Am na tey ay chaîne YouTube yoo xam ne xale yi seen téléphone lañ yor di créer ay contenu, di dundal seen njaboot, nekk ay soutien de famille, nekk ay père de famille. Gouvernement bi ba mu ñëwee ba tey, yow mii marché noo tudd Fatima, dégg nga ne dàq nañu 30 000 et quelques emplois, créé kon autant de chômeurs. Ñii ba ñëwee créé ñu benn emploi, dañuy créer ay chômeurs. Donc xale yi nga xam ñoo nekk ci presse bi, boo bañee benn Aïssatou Diop Fall, xeexal ak Aïssatou Diop Fall direct te bàyyi emploi. Yéen ñii seen yoon nekku ci man li may wax wala ki moom bam ki moom Feeling Dakar ya muy wax, ndax yéen a nga ñëw daan si seen doole. Yéen salaire moo leen boole ak entreprise de presse yi. Bu ñu amee ay problème ak benn patron de presse, nañu am ngor, courage, parce que lâcheté mooy nga bëgg a xeex benn Aïssatou Diop Fall, nga ne xaaral ma sandwich ko ak ay presse en ligne boo xam ne seen yoon nekku si lu si seen yoon.
Mais est-ce que jàpp nga ne presse bi dinañ ànd, vu que bu ñu publier gis nañ ñenn ñi?
Ñu kontaan, waaw, moom laa wax. Xam nga moo tax ma bëgg a wax ak ñoom ndaak, parce que xam nga lu tax lu important, faut ñu comprendre ne lii di yëf Aïssatou Diop Fall. Xam nga ñuy toog seen plateau di jubilé ak di reetaan, ña ngay reetaan seen musiba, di jubilé ci seen malheur, parce que Aïssatou Diop Fall tëj Public SN TV teru ko lekk, tere ko noyyi. Mais amaana am na benn xale boo xam ne la mu yóbbu këram, 100 francs ba mu yóbbu këram, ca foofu la koy jëlee. Benn ñaareel bi mooy bukki bu màtt tey Aïssatou Diop Fall, nga foog ne kanam Aïssatou Diop Fall moo ko neexul, yow toogal xaasa wàll. Parce que tey dictature, xam nga mooy lan? Dictature mooy li ma neex moo ma neex, ku wax lu ma neexu mu position la. Mais journaliste laa bëgg a alerter, nga ngeen baal, c'est important, parce que patron de presse, journaliste yi nga xam ne boo gisee liy xew, ñoom li ñu réussir nii mooy Sonko ak Diomaye. Li ñu réussir, Ablaye Wade bëggoon na ko, réussir ko te ñemewul foon àgg. Macky Sall bëggoon na ko, réussir ko nag, ñeme foon àgg. Ñaar ñii nag amuñu jomb jomb. Xam nga lu ñu réussir d'abord mooy diviser la presse. Xam diviser la presse mooy tey jii bu ñu tëjee benn siyaaka, benn journaliste ma toog fa liveal siyaaka, loqatil siyaaka ay yëfam, daane dammal caabi ja, rey ko, dammal caabi ja. Yow nga toog, yow journaliste ba nga toog di reetaan, di kontaan, di jubilé ci sa benn naataango bu am ay difficulté. Loolu mosu fi am. Tey jii ñi ngi foog ne problème bi ça se résume à Aïssatou Diop Fall mu am position contre le pouvoir. Ça dépasse ma personne, ça dépasse nos personnes, ndax lii il s'agit de protéger le droit à entreprendre. Fii kenn ku nekk tey, muy yow mi di Daouda Wali mii, am na droit toog jël xaalisam, damay créer benn entreprise, jaarale ko ci yoon, ndax man damay fay impôt, kii day fay impôt, ñu ñëpp dañuy fay impôt. Kuy fay impôt légal nga, ku légal doo fay impôt. Mais il s'agit ici de criminaliser l'activité de presse, c'est important. Man journaliste laay waxal, dama ne il est encore temps de constituer un bloc, de faire face. Amul solidarité. Xamul tax amul solidarité? Mooy loolu Sonko Diomaye ñoo ko réussir, mooy dañoo tasaare. Tasaare bi mooy da nga gis ñoo xam ne dañoo ragal, am ñoo xam ne ñaan: "Ah écoute, su ma waxee ñu dal sama kaw, tëj ma." Ñee daal ne: "Non, xaaral man ma gérer pour am benn convention." Ña ca des nag ñoom la ñu àndal. Xam nga ko ku ne am nga sa droit.
Bi nga woowee say naataango journaliste.
Waaw.
Patron de presse yi ñi mu concerné, lu tax ñoom ñëwuñ, wala boog dañoo dëggul message bi nga leen bëgg a lancer moo tax ñu wala la ma tax ñëwuñ?
Waaw, dama jàpp ne am na ñoo xam ne ba ñu gisee appel, am na tam ñoo xam ne jëluñu téléphone police tamit, parce que ñii ba ñu wootee 529 la ñu wootee, numéro police la. Te nag dëkk bii nag ma fi ñu toll, fu réew mi te toll nii, Sonko ak Diomaye ñëpp ragal police nag. Waaw, man mi si ñàkk pexe laa fi dugg si ñàkk pexe laa fi ñëwee, dëgg dëgg. Waaw, mais wax dëgg fa Yàlla, police woo na la, kooku moom wax dëgg man ko dëgg fa Yàlla, il faut avoir le cœur bien accroché pour ñëw. Xam nga man moom cadavre laa, man dee naa ba pare. Man sama gis ñu toog seen plateau di xataraay, di kontaan, di jubilé, man ne yéen a ngi jubilé ci koo xam ne yàqamti lu ko gas suul. Man damaa dee ba pare. Kon man bi ngeen taxaw di jubilé nii, yéen a ngi jubilé ci lu ngeen xamul. Mais dama ne ñi ñëwul ak ñi ñëwul jël si, erreur lañu def.
Parce que boo nekkee ci dëkk boo xam ne da nga yow ngeen état de droit, tu es légaliste. Daouda, bu la yoon woowee da ngay dem wuy ji. Fii am nañu fi yoo yoon woow ñu génn xëy ne leen raag leen. Ñun dañoo woo ñu ñëw dugg toog. Man jigéen laa, une pauvre femme sans défense. Waaw, 120 kilos laa na peese sax ba ñuy ñëwee ba tey fi ñu toll nii 20 kilos laay peese. Ñëpp gis nañ ne fi ñu toll damaa perte de poids ndax maa ngi wax rek, maa ngi xuloo rek, maa ngi reyante kese. Waaye dama ne li ëpp solo mooy na presse bi boole doon benn. Fàtte leen Aïssatou Diop Fall, fàtte leen keneen ak keneen. Nañ sauver suñu profession bii, nañ sauver suñu métier bii. Li ci des nag mooy dama ne dañoo woo ci guerre, nañ sànnante xeer, mais ci légalité. Gis nga barke démb justice wane na seen bopp. Conseil constitutionnel ay juge fa ne, juge nag sénégalais lañu, dëkk ci dëkk bi, xam li fi xew, xam ne dañ leen a bëgg a instrumentaliser, jël leen doo leen ci kaw sénégalais yi, def ay règlement de compte. Ñun nag état de droit la ñu, suñu juge la ñuy woo. Nous sommes des justiciables comme tout le monde. Nous respectons toutes les institutions. Nous respectons le premier ministre en tant qu'institution, mais nous respectons aussi le président de la République en tant qu'institution. Nous respectons toutes les institutions. Waaye nous exigeons aussi le même respect envers nous. Parce que nag foofu ñu toog, toogal ñu fa seen nafsu bopp, seen nafsu bakkan, ñun ñoo leen fa teg. Il y a 54% des Sénégalais yu leen wóolu teg leen fa. Moi, je fais partie des 46% et je suis fière de le dire. Waaye boo xasee ba toog ci primature, xas ba toog ci République du Sénégal, bopp réew ma, yaa jiite ñëpp. Ku baax yaa ko jiite, ku bon yaa ko jiite, ku ànd ak yow yaa ko jiite, ku ànd ak yow yaa ko jiite.
Li xew ni tey, ndax tey ci ngoon di nga def tey maanaam réew mi tey?
Déggoo li ma la wax, man de dañoo jox notification nañ cessation d'activité. Man moom ci dëgg laa dox. Lii c'est illégal. Constitution du Sénégal waxu ko, constitution du Sénégal waxu ko, code de la presse bu ñu mbubb woo waxu ko. Dañoo génne seen liste ne kii conforme na, yow conforme. Liste ba bañ ko génne ba tey ñëpp a ngi toog di seet di xool. Gis ngeen ci liste ba ay tur yoo xam ne waruñoo, kenn mënul imaginer tur yooyu ñu valider leen, valider wuñu kii. Kii ma njëkk a nekk journaliste, ñu valider kooku, valider wuñu kii, valider wuñu ñeneen ak ñeneen. Ñëpp a ngay gis. Ci diggante bi ñu génnaat benn liste daan ne liste définitive. Ba ñu génn, ba ñu xëy suba génne liste définitive, dégg ngeen ñoom seen bopp ñu taxawaat ci rajo yi daal di ne dañoo am nañ ay dysfonctionnement seen biir, am na ay njuumte seen biir. Dégg nga ñu bëri di xataraayu. Gis naa nag ne ña doon xataraayu ca ba liste définitive bi génnee, xataraayu toon ñu tutuñu, danoo kalu na pat mu def silence dem. Kon liste bi mënul définitive ndax bés bu yàq yàlla sàkk ay organe de presse yu bees juddu. Code de la presse waxul benn yoon ne nañu arrêté diffusion wala parution, waxu ko. Presse écrite en ligne la ca code de la presse ak constitution bi wax dëgg la. Ñoom dañoo bafoué lii, dañ ko bafoué. Man notification bi ma jot, arrêté ministre, arrêté bi ministre bi def waxul tudd Aïssatou Diop Fall, dane média non conforme la wax. La ma police jox te lañ bind Aïssatou Diop Fall, waaye man damaa jàpp ne je suis conforme parce que nag dañ maa laaj ay document, ma joxe samay doc. Xaaral, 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 xaaral ma ñëw, xaaral ma joxe information. Dañ maa laaj document, ma joxe première liste ba. Ba ma joxee, ñoom xamuñu woon ne joxe naa. Man maa toog sama plateau na leen boole leen ma ci liste ba, parce que dégg ngeen ne maa ngi toog sama plateau ne man du ma déposé. Ñoom ñu jàpp sama wax boobu ba vérifié wuñu te man loolu laa waxoon. Mais ay kilifa ci presse te expliqué naa ko à l'époque, ñoo ñëw ne ma yow tu es légaliste, ñoom lépp lu ñuy laaj ci document yaa ngi ak moom. Man kenn taxaw di naataabale ndax journaliste aw dama journaliste, kenn taxaw di naataabale ndax am naa diplôme wala amu diplôme, kenn xalaatu ko. Kon ñu ne ma tu fais face à quelque chose, sois responsable jusqu'au bout, mais les face à leur responsabilité, dépose. Ma déposé. Ba ma déposé, ñu génne seen liste ne définitive, daal di ne ñii ñoo ca bokk. Ñi doon yuuxu ñu bu njëkk ba ñëpp fexe nañ ba dugal leen, man dugaluñu ma. Ma ni pat continuer liggéey sama liggéey. Ñu toogaat tuuti, lii may joxe nag information laay joxe, mosuma ko wax, tey laa koy wax. Te nag ku ne xam ne ma du ma wax kat. Ci biir weeru koor bii Weeru koor bii, waa xam weeru koor bi c'est récent, am déet? Weeru koor bii passé, damaa jékki-jékki jot mail bu ministère de la Communication, ñu ne ma complément de dossier. Man ba njëkk ba sax ba ma déposé, kenn neew ma lii nga manqué, kenn mësuma ko wax te jooy naa ko, ndax da ngay déposé, doo jot retour, doo jot accusé de réception, doo jot dara, kenn du la ne lii moo la manqué wala lële moo la manqué. Ba ma ko jooytoo, ñaxtu ko, ci la ñu toog ci weeru koor bii ñu passé. Kon xanaa du amagul 2 mois. Weeru koor bii, ci digg weeru koor bi, damaa toog jot mail bu jóge ci plateforme ministère de la Communication, ñu ne ma ubbiwaat nañu plateforme bi. Déglu leen ma bu baax, ubbiwaat nañu plateforme bi. Yow madame Aïssatou Diop Fall, directrice des publications de Prodac, il te manque tel document ak tel ak tel. Ñu bindal ma ko na ma ñetti ñoo yooyu document ñoo ma manqué, complément de dossier. Ma dem dugal remplir. Ba ma remplir ba tey déggaatuguma, jotaatuguma man beneen message bu ma wax ndax li nga doog dugal mat na wala matul. Kon man ba tey damaa jàpp ne je suis conforme, ndax man je suis légaliste, te nee naa métier bii 25 ans laa fi def, dëkk ci dëkk bi nag, bokk ci dëkk bi. Samay document yëpp laa yor pare taxaw. Luñ ma laaj joxe naa ba joxe, lu ñu ma laajul joxe naa ba joxe quitus fiscal. Ay contrat lañ ma doon laaj, joxe naa contrat. Ba tey neew ñu ma, joxuñu ma accusé, lu ne ma bien reçu. J'ai toutes les preuves. Kon man damaa jàpp ne arrêté ministre bi, arrêté ministre de l'Intérieur moo nekk nii. Ministre des Télécommunications dafa ne les médias non conformes. Damaa bëgg ngeen déglu mu baax, dëkk yoon la ñu nekk. Te man nag dëgg-dëgg lu mu gàtt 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 gàtt, damaa yàgg kay avocat, xam yoon bi. Dëkk ñu les médias non conformes la ñu wax. Man ba tey jotuma benn document bu may wane ne je ne suis pas conforme. Liste bi ñu génneeloon bii passé, c'est pas une liste définitive, parce que ci diggante bi y a eu beaucoup de gens, beaucoup d'organes qui sont nés. Ñoom ñi ànd ak ñoom ñu bëri créé nañ fi ay médias. Dëgg loolu dëgg? Ci diggante bi am na ñoo xam ne dañ leen laaj complément de dossier, ci laa bokk. Ma joxe samay complément de dossier.
Ñun la bien reçu.
Ñu ne ma bien reçu. Awma réponse. Kon lan mooy ma wax ne je suis pas conforme? Je suis conforme jusqu'à la preuve du contraire. Dëkk bi dëkk yoon la.
Mais dégg nañ la nga ne yaa ngi jëm ci sa avocat, da ngay attaquer décision bi wala?
Non, dama ne xam nga boo nekkee si dëkk yoon, mel fi dama fi mel, te defe naa ne képp koo xam ne fooga nga ne Sénégal mën nañoo napp justice wala xoqatal justice, li Conseil constitutionnel def démb war na da sa xel, ndax li Conseil constitutionnel def barki démb dafa leer na jant bi na dëkk bi dëkk yoon la. Nous avons des magistrats qui disent le droit. Woo naa man bañ ma woowee démb, woo naa CDEPS, Mamadou Ibra Kane ca la bokk. Y a un pool d'avocats. Moo tax ma ni j'appelle tous les patrons de presse, la presse en ligne, parce que actuellement nekkatul presse en ligne, nekkatul youtubeur, nekkatul toute la presse ñoo manqué doon benn, toutes les associations de presse. Woo naa démb, man j'ai contacté Alioune Tine. J'en profite aussi pour woo toute la société civile. Il s'agit de défendre les libertés, la presse, la démocratie. Démb woo naa Alioune Tine. Tey jii international, la communauté internationale, am naa réseau, bokk naa ci ay réseau de journalistes internationaux. Ils vont faire le travail pour xamal waa bitim réew ne sunu nguur gii fi ne dañoo bëgg a rendi presse. Ils veulent criminaliser l'activité de presse pour installer une dictature qui ne passera pas. Man xanaa ñu ñëw dëjëti samay caméra, samay micro, dëjë sama yëpp, waaye je suis conforme parce que jotuma dara luy wane ne je ne suis pas conforme. Je suis conforme. On m'a demandé un complément de dossier, joxe naa ko. Kenn joxaatuma ko courrier ne ma il te manque ceci wala il te manque, ndax tam nit boo ko nee yow tu n'es pas valable, da nga koy wax lu tax valable. Man damaa jox, dañoo laajte, ma joxe. Ba ma joxee, kenn ñëwul na ma li nga joxe matul wala lii wala laa. Kon nag tant que loolu amul, Damaa jàpp ne man je suis conforme, damay continuer sama liggéey. Ñoom nag bu ñu bëggee def illégal, ndax lii c'est illégal. Code de la presse waxu ko. Yéen ñëpp dem ngeen lire code de la presse, dugg leen Google ngeen gis code de la presse. Code de la presse wax na média bu conformul. Mi ngi nii, code de la presse baa ngi nii. Nous sommes venus avec le code de la presse. Tey jii dama doon ñëw ak samay avocat, waaye dama ne comme dama ànd ak groupe collectif te nag ku yoddu sa kët, ndax état bi dafa woo séeréer ci lekkum cere, woo pël ci naanum soow, woom naari nag ci guuxum meew. Code de la presse baa ngi nii, ngeen jël ko. Code de la presse, ñoom dañ ne si code de la presse lañ tënku pour nañu arrêté leen seen liggéey, mooy tëj leen seen entreprise yi, yóbbu leen des centaines et des centaines de jeunes sénégalais au chômage. Daouda, lii mooy kon yow Feeling Dakar da ngay tëj, yow dootoo liggéeyati. Mooy na leer, mooy yow mi doog a ñëw KG xaw ma QG, yow dootoo liggéeyati. Non, wax day leer, mooy yow mii ndaak bu subaa nga dem jaay ji paañ, naa jaay paañ. Yow Daouda, jéem a jaay keccax. Waaw, yow mii Momar, jéem leen nga dem, yow def nga sara say, waaye demal jéem nga dem lijjanti, demal di manœuvre fee. Ñun dañoo yor ay emploi. Code de la presse bii dama ko guux, kii guux ko. Ku ko amul, demal Google nga tapé code de la presse. Li mu wax ñii, li ñu def, c'est ñoom ñoo def infraction, ñu def ñu infraction. Code de la presse li mu sanctionné, waxul benn yoon cessation d'activité, waxul tëj, waxul dara. Ñoom li ñu mën a def à la limite mooy ñoom moom seeni convention, moom seeni publicité, nañ ko téye, kenn soxlawu ko, nañ ko téye. Waaye nag quant à damay dem xoolal soxor boobu. Et puis Daouda, y a beaucoup de méchanceté, ndax xam méchanceté mooy lan? Mooy yéen ay yéen lu seen yoon, ñoom ndaag ñi lu seen yoon ci li may wax, lu seen yoon. Ay xale yoo xam ne seen yoon nekku ci ñun patron de presse, li ñuy wax ak li ñuy wax, lu seen yoon, seen yoon nekku si. Te yéen li may wax tout le temps, xale yëpp ñu bëri parce que ay sympathisants de Pastef ngeen. Kon léegi bu ngeen ñëwee daal ne nañ dagg bopp ba, mais xalaat nga ne bopp dafa am yaram, ay geen ak loxo, ay tànk. Donc lii tey laa wax ne ñun woo nañu ñëpp, ñëpp a ngi ci communauté internationale bi, yëgal nañ leen ko, journalistes yi, RS, RSF, Reporters sans frontières, ñëpp, toute la communauté CEDEAO, UEMOA, man.
Kon bii mu kon yegg na foofu.
Ah mais yow, non, affaire bi du caaxaan. Yow lii li liberté yi, liberté de presse ak presse ci boppam mooy sookul démocratie, mooy tax ñoom communauté internationale faale leen. Te loolu ñu bëgg a faagaagal, dañoo faagaagal constitution. Man nag démb bañ ma woowee, ndax xale yi ñoom ñu bëri siyaaka mii moo ma ci jiitu, waaye maa leen maa gën a so, moom dafa yaru, moom man yaruwuma, man damaa sob. Woo naa ñëpp fii ci réew mi, maa ngi woo presse bi, laay wax ne yéen youtubeurs yi, xale yi yor seen téléphone, yor seen nangam, seen chaîne yi, na ngeen ñëw, ñun ñëpp ñu bootu ci ginnaaw CDEPS, ndax ñoo fi jiitu. Mamadou Ibra Kane ñu koy nuyu, mi jiite CDEPS, ba ma ko wooyee démb taxaw na taxawaay bu rafet. Le pool d'avocat du CDEPS taxaw nañu. Ma fàttali tamit ne CDEPS xaaruñu sax lii, bañ ne càpp saisir nañu Cour suprême, ba tey ñu ngi xaar décision ba. Man nag damay agir si ñett. Démb damaa yëkkati levier international bi, ndax si dëkk bi lañ dëkk, yëgal ñëpp ne nguuru Sonko ak Diomaye danoo bëgg a rendi presse bi pour asseoir démocratie, pour kenn dootul waxati, pour ñoom seul seen journaliste yi ñoom di leen tagg. Ñoom li ñu bëgg mooy ñun ñii képp ku ñu mënul napp, nañu bàyyi rek seen journaliste yi ñoom di leen xalamal. Képp koo xam ne xalamaloo Sonko ak Diomaye, neewoo Sonko sax sa sikkim bee rafet, Diomaye sa sikkim bi neex na ma, nañ la rendi. Loolu charte fondamentaux yi ak comme li nga xam ne moo tax ñu mën a xam ne fii état de droit la, ñoom loolu la ñu violé. Yëgal naa bataille d'opinion bi, di nga ko gis léegi dans les jours à venir. Ba ca des na mooy fii ci réew mi, journaliste yi ñëpp ñoom bootu ci CDEPS. CDEPS saisir na pool d'avocat, dinañ yëngatu. Mais man mi sama bopp nag, à titre individuel, su ma jógee fii maa ngi maître Abdou Dialy Kane ak ñi mu ànd ñu ngi may xaar, samay avocat laa jëm, parce que nag une décision illégale da nga koy attaquer ci légalité. Man je suis légal, je suis conforme, je ne suis pas dans la non conformité, parce que joxuñu ma benn document buy wane ne je ne suis pas conforme. Seen liste boobu du définitive.
Seen li ñu def, processus bi jeexagul, ñu bëgg a nappaate, xuuxalaate napp. Je continue mon travail. Bu nga xam nag ndax dëkk bi dëkk yoon la wala ou pas. Waaye continuer mon travail terewul naa saisir yoon. Maa ngi ci ginnaaw CDEPS. CDEPS, notification yi ñu jot ñi ñëpp jox nañ ko CDEPS. Le pool d'avocat de CDEPS jóg na. Waaye man Aïssatou Diop Fall, institut personnel, samay avocat ñi ngi may xaar, ñoom ñëpp ñu ngi may xaar, fa laa jëm. Man pool avocat laa yor bu bokkul ak pool avocat wu CDEPS, parce que nag xeex bi du xeexu benn avocat. Ñun avocat Sénégal yëpp lañu wala ñu woo. Ñi nga woo tamit képp koo xam ne tu es épris de justice, di woo société civile bi. Woo naa suñu papa Alioune Tine, woo naa ko, wax naa ko moom, yónnee naa ko léegi yëf yi. Am na yeneen action yu ne fi xam ne ku yoddu sa kët, waaye nañu xam ne ñoom li ñu bëgg a def nii ci mim réew du am. May woo nag les confrères à l'union. Ce n'est pas l'heure de la division. Nañu fàtte, nañu fàtte suñu bopp, nañu fàtte kanamu Aïssatou Diop Fall neexuma, nañu fàtte kanamu Siaka neexuma. Ñii yéen xale yi la ñu bëgg a yàqal seen liggéey, dañ leen bëgg a def yéen ñëpp ay jaaykatu keccax. Je n'ai rien contre jaaykatu keccax yi, waaye jaaykatu keccax bàyyi baax na ci réew, mais presse tamit baax na, ndax presse bi mooy wane li jaaykatu keccax bi di wane. Ñii nag dañoo bëgg a def dictature. Dama ne dictature bi ñu bëgg a def nag, ñun ñoo war a am suñu fulla, suñu fayda, fàtte suñu bopp. Nañu àndandoo ñun ñëpp, toutes les associations de presse, nañu def benn, défendre notre droit de travailler, défendre notre droit d'exister. Na ñun ñëpp nañu liggéey. Ils ont reconnu 200 et quelques organes contre 400 et quelques la ñu reconnaître. Tous les 400 autres organes bi ñu ne reconnaître ñu la, te lépp nekk ay tappale, ay yabaate, ay règlement de compte. Na ñun ñëpp nañu jóg jàkkaarloo ak ñoom ci dëgg ak ci yoon. Nañ saisir les juridictions de ce pays, les juridictions internationales, te kenn ku nekk nañ def ni ma def, mooy ànd ak waa CDEPS ci seen pool d'avocat. Mais ku mën a jël sa avocat bopp jël ko, ndax benn loxo du yëngu, benn lam du yëngatu. Lii daal laa bëggoon a wax. Voilà, merci beaucoup.